Àndaloon ci naaj wi di xeex, ñoom ngay àndal gouverner. Loolu moo am États-Unis. Mais ànd ak ay nit xeex, ñu ñëw ba ñu gañe, ñu ni non non, ña toogoon ci kër gi nañ ñëw ñu def concours, ñoom ñun ñëpp ñu àndandoo ñu tànn kuy. Loolu amul benn réew. Mooy dëgg.
Sénégal, Dame Mbodj ni ku falu da ngay ànd ak ñi nga xamante ni ñoom nga doon xeexandool nga falu. Loolu moo am États-Unis. Day fàtte ni États-Unis candidat yi fa nekk tooguñu fenn, tooguñu fenn, wax dëgg Yàlla, ni dañuy appel d'offre ci certains postes wala nangam ak nangam, wala toog mës a toog télé ni bu ñu demee dañuy def appel d'offre, présenter président ñetti dossier, ñu tànn ci bi meilleur. Lii mooy li nga xamante ni yow ñi nga àndaloon di xeex, muy Ousmane Sonko ak Diomaye, wax nañ ko ci ay émission. Ñu jóge foofu ñëw bind ci seen programme certains postes. Ak lu coow li bëri bëri, yow taxaw nga tey, lépp jeex na, sénégalais yi wote nañu, nga ni ànduloo ci ay appel d'offre. Mais tey nga ko sañ a wax. Ba ngeen di campagne di def nit ñi bokk coalition Diomaye, mënoon nga taxaw ni ànduloo ci li nga xamante ni mooy nit ñi wax ni appel d'offre dina am ci certains postes et cetera. Waaye nag dafa am benn affaire boo xamante ni peut-être am na ñu bëri ñoo xamante ni comprendre ñu Dame Diop, Dame Mbodj ci mbir moom. Gis nga Diomaye ba muy dajeeg leaderu coalition Diomaye di leen remercier, di leen wax ni carrément tey lañ ko war a gën a jàppale et cetera. Ci booba la Dame Mbodj njëkk a wax ni ah Diomaye, fexeel ba bul fàtte ñi nga xamante ni moom nga àndaloon. Ça veut dire que ni tey ci li nga xamante ni Yàlla jox na la ci ay compétences ngi fii si ñun ñi suñ biir, bu jox keneen sedduñu. Ñu jóge foofu tey nga ñëwaat ni ministère de l'éducation am na ñoo xamante ni ñi ngi fa, ñoom nga jox, maanaam yow si sa domaine foofu nga joxoñ di wax, xaaral diir ñëpp xam nañ ni li ngay wax pour yow la, maanaam da ngay wax pour waaw am na ay compétences ñu fa nekk ñoo xamante ni nguur gi lañ doon liggéeyal, kenn waru leen fa bàyyi, dañ leen fa war a jëlee. Léegi bu ñu leen fa jëlee ci domaine éducation tey, ñi nga xamante ni nekk nañ ci coalition Diomaye gën ci fës, yow ci nga bokk. Ça veut dire que ni buñ ci jëlee ñooñu, ñi ci gën a yey yow ci ngay bokk, te comme àndoon nga ak Diomaye xeex, yaa ciy gën a yey. Voilà, moom daal buñ déggee lépp li ñu wax, maanaam loolu la tey message codé bi yëpp mooy waaw, gars yi wax nañ noppi, ñun ñoo war a ànd ak Diomaye nguuru. Waaye nguuru leen, waaye bu leen Sénégal dong ñoree moom, ñun ñu jàppale leen si. Waaye bu desee ci ay cadre caaxaan ak dugg ci ay yëf ak parce que da ngaa xeexoon, da ngaa war a diriger et cetera, nga yéeg amuloo ci mbir mi dara wala ngay def lu la neex, bu boobaa bi soobee Yàlla dañ la woowaat ne la ah sama waa ji, ñun Sénégal la ñu ñor kat. Waaye nañu waxante dëgg, Dame Mbodj moom waaw doy na waar lool wax dëgg Yàlla. Waxam ji yëpp li muy wax lépp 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 lépp, boo demee ba ci fin discours bi yaa ngi koy dégg mu naan la waaw ministère de l'éducation ñu fa nekk am na ñu leen gën a compétent nekk fii, nangam ak nangam et cetera et cetera. Lu muy déggalaat président mooy ah man maa ngi xaar sama wàll te kañ la war a ñëw, te war na ñëw nag. Te li mu war a ñëwee mooy nga dindi ñu nekk éducation fële parce que Macky lañ doon liggéeyal, nga daal di dugg. Buñ toppee Dame Mbodj ci loolu, administration ba mu jeex tàkk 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 la ñuy raxas indi ñeneen, parce que amul ko si liggéeyul woon ak état. Parce que administration nag nañu waxam dëgg, pilier la ci état, parce que état day appuyé wu ci administration. Ña fa nekk nag xëy na ñuy liggéey di def seen wàllum administrateur, di gérer li nga xamante ne war nañ ko gérer. Léegi état bu munti ñëw, président bu munti ñëw, ak lu coow li bëri bëri bëri, dañuy continuer ñoom ci seen liggéey bi ñuy def. Da nga taxaw naan ministère de l'éducation am nañu fa nekk, dañ leen fa war a dindi ndax ñu leen gën a compétent nii. Voilà, Yàlla na Yàlla suturaal te wax ne dégg nañ sa message. Waaye yow moom xam naa ni nag ñàkkul ni Yàlla mun na def ni nga am ndombal tànk ci réew mi, waaye man maa ngi ñaan pour nga am ndombal tànk ci réew mi ndax nga noppi tuuti.